Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dal leen a jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Invité niki démb fële ca Walf, ki li di Assane Diouf jël na ay ndénkaane wala bokk lancé na benn message ki nga xamante ne nii moom moo di Wally Seck, ginnaaw bi nga xamante ne nii waajuram bu góor dëddu na. Ci même émission boobule nag, moom Assane Diouf daal di def confidence ci yaayam, ba sax nag mujj xol ma tooy, muy jooy. Kazalika itam ba ci émission boobule daal, ki ci génnaat wax nag di Mamadou Ndoye Bane. Mën nañ jàpp rek ne ab gaaruwaale la def rek ci contenu émission boobu, daal di wax rek ne télé dafay am programme. Lam ca wax nag ak naka la bi ma tëddee, dinañ ko faram fàcce ci xibaar yi. Ni ki démb itam le président Ousmane Sonko daal di nag génn amal waxtaan ak benn taskati xibaar. Ci la defee rek ay révélation, daal di wax rek ne am na ñoo xamante ne dañoo yàq deram ci kanamu yenn famille religieuse yi. Ba tey nag ci sorteem boobule, moom président Ousmane Sonko wax na ni rek ne pare na ngir bàyyi bakkanam ci dossier bi nga xamante ne ni moom lañ ko tudd ak Adji Sarr, ndax nag ñi ci des te seen bakkan rot ci moom gënu leen. Mbokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukkik xibaar yi. Alxames tey yem ak 22 ci weeru avril. Xibaar yi dañ ko tàmbale ak mbir yi ki nga xamante ne ni moom moo di Assane Diouf. Ni ki démb nag lañu ko invité ci émission bi di Salon d'honneur bi daw fële ca Walf TV. Mu nag bëri ay pàcc yoo xamante ne ni waxtaanee na ko fa. Mu bokk nag ca la ca gën a fës message bi nga xamante ne ni moom la lancé ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck, ginnaaw bi nga xamante ne ni daal Papa Thione dëddu na. Laata nag muy joxe bataaxalam boobu la daal di ko jëmale ci Wally Seck, la mu xam ne rek moom Assane Diouf moom moo di ay seede yi nga xamante ne moom la def ci Papa Thione, ndax it nag jot nañoo daje fële ci États-Unis, ñu jëflante lu rafet. Ci noonu rek la wax ne génnu àdduna ki nga xamante ne moom moo di Thione Seck naam nag bett na ko, waaye bu ñu xaar rek ba li nga xamante ne ni moom la Yàlla dogal, ku ci nekk rek ñëw di wax. Mu daal di nag publiquement doog a joxe nag bataaxal bi jëmale ko ci Wally Seck, daal di koy wax rek ne ba papaam Thione Seck daan dund, am na ñoo xamante ne ni mosuñoo xalaat sax nag ne ñoom ay bàyyi lañ ci Wally Seck, te ginnaaw Thione dëddu na, ñooñu nag buñ taxawee daal di wax Wally Seck ñoom ay baay lañu ci moom, waru ko nangu benn yoon. Li tax mu wax loolu nag, moom Assane Diouf jàpp na ne rek am na yaatal boo xamante ne daal buñ la ko yaatalul ginnaaw bi nga xamante ne nii sa wayjur bu góor mu ngi ci àdduna, bu dëddoo nag duñ la mën a yaatal. Kàddu yooyu nag la ki nga xamante ne nii moom moo di Mamadou Ndoye Bane, ci lu ñu wax daal moom la tontu, daal di wax rek ne ab télé daal dafay am programme, ndax it nag mënuñoo jug rek daal di jël yenn ci ay nit invité leen ñuy xas yeneen ci ay nit yoo xamante ne nii gënu leen. Mamadou Ndoye Bane daal foofu la yem ca ak kàddoom ya. Ñu bari nag jàpp ne ay kàdduk gaaral rek la. Bokk na itam ci li nga xamante ne nii moom la Assane Diouf daal di def rek comme révélation ginnaaw ba ñu ko invité ci émission bile di invité d'honneur, diggante mag ki nga xamante ne ni moom moo di waajuram bu jigéen, daal di wax rek ne lépp lu mënta xalaat rek def na ko demoon na sax nag ba di jël alalam, waaye nag waajuram bu jigéen boobu daf ko taxawu, di ko rek yedd ngir mu jug. Laata loolu nag ca la rek xol ba tooy, mu daal di rek bënn ay bëtam di jooy. Loole nag di firndeel rek diggante bi nga xamante ne ni moom la am ak waajuram bu jigéen. Bokk na itam ci li Assane Diouf daal di xamle ci interview boobule tey, giñ rek ne Ousmane Sonko mësta violé ki nga xamante ne nii moom moo di Adji Sarr. Waaye nag bu fekkee ne kile di Adji Sarr dafa bëgg rek lijjanti waaw wala déet, ndax kile di Ousmane Sonko Sekk nag moom waaw wala déet, na xam ne rek moom jigéen la te Yàlla moom moo ko suturaal, te itam nag jox na koy tànk rek mu mën kaa képp ba rek dara du ko si fekk. Misaal boobu daal Assane Diouf daal di wax ci question bi nga xamante ne ni moom la ñu ko laaj te mu ñeel accusation de viol bi nga xamante ne Adji Sarr moom moo ko def, daal di koy jëmale ci ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Ci mbiri Ousmane Sonko moomu sax nag la ñuy desandi. Ni ki démb nag la génn rek daal def benn interview ak benn ci ay taskati xibaar nag, daal di ci indi ay révélation yu am solo. Moom nag ñu fàttali.
Fàttali ne xale bi di Adji Sarr daal moom moo ko rek jiiñ ne daf ko sàkku. Ñu woowoon ko nag fële ca yoon ngir rek mu mën a joxe version des faits. Jour boobu nag mujjee woon tar ba ay jàppante am ci si diggante yenn ci ay ndaw population sénégalaise bi ak way takk der yi, ba sax nag lu yemook 14 ci ay ndaw daal ci ñàkk seen bakkan. Ci loolu nag la Ousmane Sonko sax nag daal di waxaale, daal di wax rek ne moom pare na rek ngir bàyyi bakkanam ci dossier bile, ndax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ca manifestation yi moom gënu leen. Te sax nag ginnaaw Yàlla ak ay collaborateur am, mbindeef mënta taxaw rek daal di koy tere mu nekk candidat ci élection 2024. Bokk na itam ca la mu xamlewaat moom président Ousmane Sonko tey wax ne rek daal am na ñoo xamante ne dañoo jot a yàq deram ci kanamu yenn famille religieuse yi, ndax seetlu na daal jamono ji ñoom ay jafe-jafe ngir rek mën a dem ci yenn famille religieuse yi, ndax daal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci régime président Macky Sall ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir yàqal ko. Bokk na itam ci la mu xamlewaat moom njiital parti Pastef ne rek yor nañu preuve yi nga xamante ne mooy firndeel ni mbir mi daal mi ko booleeg Adji Sarr lépp rek ay complot la, te sax nag moom dafa yàkkamti ñu dem rek ca procès ngir mën a xam rek wala boog ngir mën a xamal nit ñi fan la dëgg gi féete. Ñu ñëw nag ci coow li nga xamante ne moom moo dox diggante Pawlish Mbaye ak kile di Fatou Lawbe. Mu mel ni rek coow ma mujj na avancé ba ki nga xamante ne daal moom moo di Pawlish mujj na defaat beneen vidéo rek di ko ci baalu ak tey wax rek ne loolu lépp ab kaf la woon, mu jaral ko nag ay jooy ba nag yëkkati somme 500 000 francs ak ab panier ndogu, daal di wax rek ne daf ko bëgg a jox ki nga xamante ne moo di Fatou Lawbe, doomu jigéen bu Fatou Lawbe. Nag la mu xamal ki nga xamante ne moom moo di Pawlish ne ko rek bu ko Yàlla jayee ba mu ñëw fa wala mu yónnee ay nit ngir ñu ñëw ca këram ngir rek wax ne dañ koy indil teraanga yooyu, dootuñu ko defati, ndax nag soxlawuñu dara ci moom, ndax bal ba tàkk na ba pare. Ginnaaw bi nga xamante ne nii wax na daal ay kàddu yu ñaaw, moom Pawlish Mbaye daal di koy jëmale ci Fatou Lawbe ak doomam bu jigéen boobule. Tey ci alxames bi itam la njiital réew mi président Macky Sall daal di def nag ab ndaje fële ca CICAD bu Diamniadio ngir mën faa waxtaanee rek lépp lu ñeel wàllu utum xëy yu ndaw yi. Wutum xëy nag fii ci Sénégal nekk nag ab jafe-jafe boo xamante ne nii bëri na ci ay ndaw yoo xamante ne nii moom la ñuy jànkonteel. Waaye nag li ca président Macky Sall rek daal di wax mooy rek ngir saafara problème mu emploi jeunes yi du doon nag combat bu yomb, waaye nag dina ci def rek kéemtulaay kàttanam ngir rek mën a saafara situation bile. Mu daal di koy tënk nag ci kàddu yile, te mooy rek lépp lu mënti am, nguuru Sénégal du abandonné benn yoon ay ndawam. Su weesoo loolu nag, moom njiital réew mi président Macky Sall leeral na rek ni nguur gi nag mënut a recruter ñëpp ci fonction publique, te rek bu ndaw ñi fàtte ni mbas mi li daal di coronavirus dafa rek mujj yàq ay liggéey yu bëri wala sax nag mu gàllankoor ñenn ñi ci seeni place yi nga xamante ni daal nekkoon nañu fa di liggéey. Président Macky Sall nag bokk na ca la mu tëjee ay kàddoom, daal di wax rek ne conseil présidentiel bi nga xamante ne daal moom la amal, ndaw ñi ñoom ñoo ko moom, te sax nag yëg ne bu baax a baax li nga xamante ne jamono ji moom la ndaw ñi di yëg, ndax it nag jaar na ci ndaw, te nag pare na rek ngir mën a déglu xale yooyu lee ngir rek mën a xam lan la ñu bëgg ngir rek mën a tàmbali ab dialogue boo xamante ne ni daal dina jur solution ci problème mu xëy bi nga xamante ne ni daal moom la ndawi Sénégal daal di am. Xibaar yi itam bokk na ci li ñuy waxtaanee mbiri Fatou Kiné Ndiaye mi nga xamante ne ni ab GP la bi ñu jàppe woon fële ca Maroc, daal di koy nag tuumaal ne rek dafa yoroon na li ngay woowee sinébar. Moom nag ñu ngi yëgal ne rek bàyyi nañu ko, maanaam rek elle est libre. Ginnaaw bi nga xamante ne ni ki ko piégé woon def na ay aveu, daal di wax rek ne Fatou Kiné mi li daal laalewut benn yoon ak li ñu dippee ab trafic de drogue. Kiné Ndiaye nag nekk étudiante fële ca Maroc, ginnaaw ba ñu ko bàyyee, la mu njëkk a wax ci ay kàddu rek moom moo di dañ ko trahir, te jamono ji nag amut lu ko neex, ndax it nag elle est blessée. Ginnaaw loolu nag wax na ne amul leneen daal lu mu ca mën a yokk lu dul sant Yàlla bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ne nii surmonté na épreuve bi avec dignité. Waaye nag bokk na ca la mu waxaat moom moo di rek jamono ji lay mbébétam rek moom moo di rek mu gisaat yaayam, maanaam rek daal di ñibbisi fii ci réewum Sénégal. Ñu fàtte rek Fatou Kiné Ndiaye moom le Ñu ngi ko jàpp ginnaaw bi nga xamante ni daal def na ab communiqué, daal di wax rek ne dafay def GP, daal di jëlee nag ay marchandises ca Maroc di ko indi fii Sénégal. Loo ko ab benn waay nag jox ab colis boo xamante ne sinébar moom moo ca ne. Ñu mujjee woon ko nag teg loxo pour trafic de drogue, waaye nag Yàlla def sutura ba jamono ji daal mujj na am liberté. Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaare daal di ndar képpe xibaar yi. Cant ak ngërëm ñenn leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.